Jëf mbokki internetu MPROD TV, tey góor gu mystique la ñu fekk si jëmm ji nag. Guinée Bissau la dëkk, ci biir àll bi. Bokk na ci ñi fi gën a respecté, waaye bokk na ci ñi fi ëpp xam-xam. Jëmm ju bëri baatin la. Mu ne ma Sonko bu ma neexoon du fanaan génn guddi ci kaso bi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma xam naa secret kaso. Mais Boy Niang ndax dina daan Modou Lo? Danañ ci laaj sëriñ bi, ndax ku ne xam na ne Guinée baasu làmb la, waaye baasu xëccoo la. Bokk na nag ci ñi dàq defar garabu kàttan, muy garabu sëy. Góor gi Aliou Kandé, danañ waxtaanee yooyu yëpp, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Thierno Kandé, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki Sénégal, di la xamal ne Sénégal tamit ñu ngi lay wax bienvenue.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu waa Sénégal yëpp. Ku ma dégg sama kaddu bi yëpp, maa ngi koy nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen naat, di leen ñaan jàmm biir Sénégal yëpp. Ku ma dégg daal, maa ngi koy jégalu bu baax, parce que wolof bi moom dafa xaw a takka daal. Ku ma dégg daal moom mu comprendre ne daal. Mais li ma bëgg a wax daal, man lii moom Yàlla moo ma ko may. Du kenn. Xam-xam bu ñuul bii Yàlla moo ma ko may, may sama maam ji. Waaw, am naa si ñeenti maam boo xam ne yoo xam ne ñoom foofu laa jëlee ko. Ñun suñu dëkk bi du jégaale dem wuti xam-xam, loolu amul. Lu la dal, bu fekkee ni jàngoro, boo ñëwee foofu dina la wax ni demal diw kër diw, kooku moo koy faj. Ah, bu fekkee ni loxo moo lay metti, bu fekkee tànk moo lay metti, bu fekkee ni bët moo lay metti, boo duggee rek dina lay wax ni demal diw nangam. Kenn du tooñ kenn. Kenn ku nekk ak xam-xam moo tax affaire bi moom dëkk bi noonu la mel depuis cosaan ba léegi nii. Léegi nag foofu laa jëlee xam-xam bu ñuul nag. Sama maam yi daaw naa ànd ak ñoom. Lu ne daal ma ànd ak ñoom ci àll ba, di ma woon ay garab yoo xam daal boobu loolu dina mën a faj lépp. Loolu moo tax ma yëngu ci affaire loolu nag. Waaw. Léegi affaire bi noonu la demee daal.
Thierno Kandé, nga ne ma man bokkuma ak yenn sëriñ si ni ñuy xoolee. Man xeetu seet bi may seet, seet la boo xam dama koo dondu. Nga ne ma Guinée Bissau li muy rëy rëy, ñëpp xam nañ la ci te ñëpp nangul nañ ci seen famille. Nga ne man bu ma la xasee ba seetal ba wax la sarax, boo ko defee sa àdduna jaare fa baax. Ñu waxtaanee seet ak istixaara.
Waaw, léegi man pour affaire seet, loolu moom ñëpp xam nañ ci loolu. Ñëpp, tund bi yëpp xam nañ ci loolu, même ci Sénégal. Fu ma la seetalee ba pare, mun naa la wax, su ma la seetalee ba pare, su ma la teetalee sarka, boo sarkee rek incha Allah sa aju bi dina faju. Loolu moom amul benn werante. Ku ma laaj pour affaire sarka, foo fekkee ni dangaa riirle wala dangaa am loo xam daal lu la jaaxal, nga ñëw laaj ma ko, ma defal la mu soobee la incha Allah. Loolu moom da nga koy gis jaxaraan. Waaw, loolu moom xam naa ko. Ñeneen itam xam nañ ko. Ñëw ci man ñoom ñëpp xam nañ loolu. Waaw, du ma morom pour affaire seet moom, du ma ci morom, parce que am na ñu bari yoo xam daal sama morom yi ñëpp ñu ngi ma ci man pour affaire seetlu. Su ma la seetlee ba pare, li ma la wax loolu moom incha Allah ma tëdd la sarka bii ngay war a def, boo ko defee rek incha Allah da nga gis sab. Waaw, loolu moom aw ma ci, loolu moom ragaluma ci kenn. Waaw, ci biir Sénégal yoo yëpp la, waaw.
Nekk na lu am solo, góor gi Thierno Kandé. Mbokk yi, numéro yooyu affiché mooy numéro am. Képp ku ko ci woo rek da nga ko jot, 78 127 02 43. Sëriñ bi, tey buñ nee baatin, xel yëpp dem ci yow. Nga ne ma man samay garab Guinée Bissau lay jógee, samay garab Guinée laa koy liggéey. Nga ne ma am na garab, am naa garab goo xam garabu sëy la, garabu kàttan la, ku ko jël da nga sëy. Am na vidéo nag boo fi defoon, am xale yu daggoon sa vidéo bi di ci taf seen numéro naan ñoom ñooy góor gi. Yaakaar naa sa doom bu góor bi tamit am na jéego yu mu fi def ci gendarmerie ba am na ñenn ñu jot a teg seen loxo ba jàpp leen tëj ci kaso bi. Nga ne ma ñenn ñi dinaa jëflante ak ñoom ci baatin, képp koo xamante ne mas nga ci lekk dërëm di nga ko wàccu wala di nga faatu wala di nga génn àdduna. Loolu lépp wax nga ma ko ci. Mais balaa boobu ñu ñëw ci garabu sëy yi. Nga ne ma garab bi ku ko jëfandikoo di nga sëy, di nga sëy, di nga sëy ba doyal. Ñaari takku ren yooyu bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw.
Jël jël ko.
Garabu sëy mu ngi nii. Garabu sëy mu ngi nii, ñaari takk la. Léegi li fi mu toll moom, dañ koy boole, jël fii ñetti wala jël fii ñetti, nga boole ko, nga def ko ci butéel Evian, nga topp jëf ci ndox. Lii moom mu soobee la incha Allah, boo ko naanee dangay sëy ba doyal.
Da ngay sëy ba doyal.
Dangay sëy ba doyal nag.
Lii maanaam ku ko naan doo gaaw a daanu.
Xam nga li fi mu toll moom, bu fekkee ni sa biir bi dafa am lu jàngar bu nekk foofu, wala sa nak bi dafa am jàngar bu nekk foofu, da koy génne yëpp. Waaw, boo fekkee ni jàpp na, doo fi mun a nelaw de.
Wala ba fekkee ni yow kay, bu fekkee yaa ngi koy naan nii, yaa ngi koy naan, da ngay bàyyi ba guddi nga naan ko. Mais bul
Ne numéro yi affiché mooy numéro am 78 127 02 42, 78 127 02 42 mooy numéro góor gi. Góor gi, nga ne lii ku ko naan da nga sëy ba doyal.
Da ngay sëy ba dogal doyal laa la wax. Lii moom soo ko defee rek, incha Allah, da ngay lii moom boo defee, boo naanee ba yaa ba xam, après nga defaat beneen encore itam nga naan. Ñaar yi nga lu ne nga jël foofu ñetti bant wala.
Ñaari takki reen yi rek.
Waaw, ñaari takk yi rek, ñaari takk yi rek yëpp loolu rek la. Bu ko defee rek, incha Allah, bu soobee da ngay sëy ba doyal. Lii moom am na ñu bari ñu wax ni ne man de kii jëloon naa garab bi, man jël naa bi nangam nangam. Du bii de. Déedéet, du bii de. Bii kay boo ko jëlee, wallaahi, incha Allahu da ngay sobi. Xam nga man sama wax ji toujours fu may daanelee, incha Allahu. Foofu rek lay daanele sama wax ji. Ku may jëfalante rek si dinaa ko wax.
Lan ngay wax tey xale yi nga xamante ni ñoo am na ñenn ñoo xamante ni am na sax ñu ci jot a jàpp gendarmerie, mais am na ñu doon jël sa vidéo bi di ko dagg di ko dugal Facebook naan ñoom ñooy Thierno Kandé.
Waaw, léegi boo kooku moom ku def loolu dafa xamul lu muy def. Mu moo tax mu dagg sama vidéo bi. Bu fekkee ni xamoon na loolu du dagg sama vidéo bi. Ku ko dagg sama vidéo bi pour affaire loolu noonu, bu soobee la, incha Allah, moom dinaa jëflante moom ba nga xam ne léegi man jëflante moom, parce que du ma moromam. Moo tax muy def dagg sama vidéo. Waaw.
Parce que booy yoo xam Kaolack lañ dëkk.
Waaw, am na ñoo booy xam ne kaw lañ dëggee def loolu, mais nag ba léegi ne fi mu toll moom jàpp na leen.
Am na Facebook sax ku ci bind Cheikh Nourou Dine ak ku ñuy wax Mohamed Thiam, bëri na ay façon, bëri na. Am na ñoo xamante ni jot nañoo détecté seen numéro ba garder ko gendarmerie. Am na ñu jot a jàpp, mais am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi leen di waraat parce que ñooñu dañuy arnaquer nit ñi. Góor gi, numéro bii rek la la nit mën a jotee muy 78 127 02 42, 78 127 02 42, numéro bii rek mooy sa numéro.
Waaw, loolu koy moom ñi ñoo xam ne daal dañ leen wur, dañ leen di jàpp de. Fu mu jën fu mu jaar rek danañ ko jàpp, parce que li ñu def moom tooñ nañ ma. Loolu moom tooñ nañ ma, tooñ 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 bu rëy. Waaw, loolu moom incha Allah bu fekkee ni loolu la, danañ leen wur ba jàpp leen, yóbbu leen ci kaso.
Ci kaso bi.
Waaw.
Sëñ bi, ñu waxtaanee leen loo xamante ni muy garabu doom, nekk garab goo xamante ni danga ne ma képp koo xamante ni jël nga ko rek da nga am doom, di nga ëmb te di nga am doom joo xam dina gudd fan. Lii nga ne ma lu jigéen taxaw taxaw bu ko naanee am doom.
Bii garab pour affaire wàllu doom, ku taxaw mooy naan garab bii. Jigéen boo xam ne daal dafa taxaw mooy bii. Soo ko naanee bu soobee la, incha Allah, da ngay ëmb.
Da ngay am doom.
Da ngay am doom, parce que léegi fi mu toll moom ma expliqué affaire bi, am na jigéen yu bari léegi fi mu toll moom dañoo defoon ay planning. Bu defee planning nag léegi moom dem dem ba yàggare mu bugg a doom. Bu buggee doom nag léegi mu wolbati jëb jëb sëriñ yi mu ne ma defal ma ma am doom. Loolu dafay jafe ci yow, parce que il faut garab bi mu xeex ak moo yow ci li nekk ci deret bi nekk ci sa biir boobu pare, après mu soo nga soog ko taxaw nag. Parce que loolu moom il faut mu am traitement bi moom ñetti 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 yoon la. Da ngay foor ñetti yoon nga soogoo taxaw nag. Loolu am na jigéen yu bari xamuñu loolu. Loolu moo tax ma bii mosuma koo defal jigéen koo xam ne ma tettal ko ni mu ko war a defee, ni mu ko war a defee te amul doom, mënul am. Te am naa ni te xam naa ni yaakaar ne bu fekkee ni dafay am doom, wallaahi billaahi incha Allah, kooku moom dina am door bu góor lay war a doon, te doom góor la war a am. Mosul am toujours li may defee rek bu fekkee.
Comp bu ndaw bii nii, lii bu ko nit ki jigéen jëlee naan ko, bu sëyee jëkkëram dina am doom te doom ju góor lay am.
Boo kii.
Nag mbokk yi di leen fàttali ne wolofam leen.
Moom bu ko ku ko naan, jigéen ku ko naan, bu fekkee da ngay taxaw boo ombee doom bu góor ngay am.
Garab bi fan lay sax?
Itam loolu moo am solo itam, bu soo fekkee loolu mu garab de ñëpp ñëpp àdduna bi yëpp dina xam ni kii moom am na doom bu baax.
Doom bu baax.
Waaw.
Garab bi fan lay sax?
Garab bi moom mu ngi sax suñu Guinée Bissau fii moom, amul fi Sénégal de, bii mo gisuma ko fii.
Garab bi du sax Sénégal.
Fii moom gisuma ko fii de. Waaw, xam nga bii. Léegi foo fekkee ni foofu la. Loo foofu moom boo demee foo ci àll ba, nay yi ay béy yi foofu la ñu yendu. Parce que dafay sax bu fekkee ni kii na rot, affaire bi day rot ci suuf. Béy yi ak nay yi foofu la ñu yendu. Kanaa kay bu fekkee ni mbar na dem naani. Loolu moo tax ñu kii ko pour affaire taamu ko pour def ko pour affaire yi kooku amul doom ñu naan ko. Loolu rek, mais boobu moom amul fii, gisuma ko fii de. Gisuma fii. Waaw. Ni mu tuutee nii, bu ko xeeb de. Waaw, boo ko naanee incha Allah bu soobee la boo fi yàkkamtewul de. Kanaa kañ nga yàkkamte pour am doom mais.
Fan nga koy naan?
Léegi 8 fan lañ koy naan. 8 fan nga koy naan, bul jégale benn fan.
Waaw, boo jéggalul benn fan rek, incha Allah Yàlla dina la may doom.
Di nga am doom.
Da nga am doom.
Di nga am doom. Mbokki, kon numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone góor gi Thierno Kandé. Mais Thierno Kandé, nga ne ma ñun suñ dëkk Guinée Bissau, li ñu gën a mën mooy boole góor ak jigéen ñu bëggante te kenn du leen mën a tàqale. Ban xeetu nopp ngay liggéey?
Boobu gis nga, pour affaire wàllu jigéen ak wàllu góor ak jigéen, pour affaire nopp ko.
Waaw, mu bëgg la.
Mu bëgg la. Loolu moom ñun ñoo ko xam. Waaw, wala bu fekkee nii da nga am jabar mu bañ la, am na noo koy defee, bu soobee la incha Allah dina la nangu. Boo ko defaree ba pare, am na ñoo xam daal da ngay wut jabar ba pare, après am na ñoo xam daal dañ la yekk ñaan ci loolu pour doo am. Soo ko defaree rek, incha Allah ñoom ñëpp dina la topp ci affaire loolu.
Bu dee góor gu bëgg, jigéen gu bëgg tamit jëkkëram bañ a doxaani, topp ko, bëgg ko, nopp ko.
Loolu moom bu fekkee ni loolu la, loolu am na. Lu ga nopp boobu am na. Nga nopp ko. Nga xam ne léegi duutu foo, dootu génn, du dem fenn lu dul si jëkkëram. Kooku moom am na. Loolu moom lu ma wóor la. Loolu moom yàgg naa ko def, naa ko yàgg naa koo def. Loolu moom amul benn werante. Doo génne fenn. Waaw, bu loolu itam su fekkee ni da nga wax ni sama doom bi toujours day génne rek, day génne rek, xaw ma lan la. Dugg na fi, génne na fii, léegi damaa bëgg pour nga defaral ma. Boo ko defaree rek, boo ko daajee foofu dutul ñëpp. Yow yaa koy wax ni kanaa yow doo foowe.
Bu dee même xale sax boo ko defee.
Waaw, boo lu ba loolu moom loolu amul kii amul loolu moom la. Dinañ ko def rek, bu ko defee rek du génn fen, bu dem fen. Yow yaa koy yërëm sax mu ne yow kanaa doo foowe. Loolu rek la.
Mais góor gi, dégg naa bu ñu nee Guinéen, ñu ne da ngeen a mën gàllaaju xëccoo, xëccoo entreprise, xëccoo bëri na, xëccoo sax bokk na ci ku dugal ay këyit papier wala sax kuy tukki. Xeeti xëccoo yi bëggoon naa nga ñëw ci.
Waaw, loolu moom mu ngi nii.
Waaw.
Lii mooy xëccoo.
Ndomba gi.
Ndomba yi mooy xëccoo.
Góor gi, yëkkati ko nii, taf ko nii sa wet.
Bii nii, bii mooy xëccoo.
Ndomba xëccoo nekk nii.
Ndomba xëccoo moo nekk fii. Boo ko takkee.
Waaw.
Boo fekkee yaa ngi xëccoo ak nit ñi.
Waaw.
Pour affaire ñi bugg la, wala bu nga nekk chef du quartier, wala nga nekk feneen boo xam ne daal entreprise boo xam ne daal da nga nekk foofu directeur. Boo ko takkee, incha Allah loolu moom il faut forcé da koy am.
Maanaam boo ko takkee di ut dara da nga koy am.
Doo loo uti da koy am. Bu fekkee ni kay ngay dugal loolu def rek, bayre bi yëpp mu ngi foofu.
Déet, kuy déposé këyit maanaam wala ku bëgg visa ak yooyu.
Waaw, ku dégg ku déposé pay wala ku bëgg a visa, bii la. Bii ngay Waaw, bii ngay takk.
Bëgg ngay jël rek takk.
Boo ko takkee rek, bu soobee la incha Allah, boo nga takk nga dem foofu foo déposé kayit bi, nga dem foofu, bu soobee la boo demee foofu dañ lay may yoon.
Kii ñaata lay jar?
Bii mu ngi jar 150 000 la koy jar.
150.
100 000, waaw, 150 000 laa koy yeeyee. Moom lay jar. Ku ko indiwul loolu, bu am loolu, jarul nga ñëw ci man.
Ku ko soxla ci numéro bi lay woote, 78 127 02 42 mooy numéro téléphone góor gi Thierno Kandé. Thierno Kandé, ba tey ci ndomba yi, amaan na beneen ndomba boo xamante ni bokkut ak boobu. Ndomba gi lan ak lan lay def?
Bii boo ko ëwloo nga teg ko sa ndigg. Bii moom bu soobee la incha Allah, fu fekkee ni jàngoro boo xam ne daal dangay day nekk ci sa yaram lépp dina lañ. Kenn du la mënal dara.
Jàngoro.
Jàngoro.
Maanaam day faj feebar.
Day faj feebar.
Waaw.
Day faj feebar. Loo xam ne daal koo fekk def koo xam ne dafa lay liggéeyal. Dafa lay liggéey.
Waaw.
Du nangu.
De ndomba gi ku ko takk, ku la liggéey du nangu.
Du nangu. Bii ku ko takk du nangu. Liggéey boo xam ne daal bu fekkee ni yow kaw yoo nga ko wala yegoo ko.
Waaw.
Du la nangu.
Maanaam lii ku ko takk, même nit bu demoon ba seen dëkk yéen Guinée nga xam ñoo dàq liggéeyaate, bu la liggéeyee du nangu.
Du nangu. La man loolu laa lay wax, man du nangu. Foo mën a jaar rek bu soobee fa yaa ko takka liggéey pour affaire bu xeex. Xeex. Jaxaran jaxaran nga jàkkaarloo ni nga xeexa moom. Yow yaa koy mun.
De lii ku ko takk nga ne.
Waaw.
Allah.
Lii.
Waaw.
Bu fekkee ni loo ko àll loo ko sakk, bu fekkee yaa koy takk, yow yaa koy daaneel. Du la mënal dara.
Allah.
Suuf bu fekkee ni xam nga wala bu fekkee xamuloo.
Ndomba gi loo koy joxee?
Loolu ndombo bi maa ngi koy joxee 100 000 francs.
100 000 francs.
Waaw, loolu laa koy joxe. Waaw.
Sa gàllaaj amul wàññi, amul yooyu.
Loolu amul wàññi, amul loolu, man jaayu ma de.
Waaw.
Waaw, jaayu ma de, jaayu ma de. Lii moom xam-xam bi fu mu ko jëlee, ah, sonn naa ci de. Te encore itam sama maam yi ñaanal na ma ci loolu. Moom ñoom ñoo ma joxee noonu. Waaw.
Dëgg la. Waaw, moom loolu la ñu ko joxee.
Loolu la ñu ko joxee.
Sëñ bi, jëlaatal beneen ndomba ñu yeggale waxtaanee li nga xamante moom mooy ndomba, ndax am na ñoo xamante ni mënuñoo sangu, ñoom takk rek lañ man. Après dina ñëw ci côté sangu. Jëla beneen ndomba. Lay ndeysaan, di leen fàttali ne wolof bi nag leerul, comme buy wax yéen a jéem a comprendre.
Ndomb bi bu fekkee ni yaa ngi koy takk.
Waaw.
Pour affaire accident.
Accident, waaw.
Accident.
Waaw.
Nga takk ko.
Waaw.
Da nga koy dégg rek. Wala nga ñëw, mu ne la ah, léegi accident fii la dafa am fii léegi léegi.
Maanaam ku ko takk doo accident.
Doo accident mukk. Kii ku ko takka doo dem ci kaso. Kaso tant que yaa ngi ko yor. Kaso kay moom léegi moom yow kay tàggoo nga ak kaso.
Déet, ndomba gi ak déet, xam nga am na ñoom bitim réew lañ nekk te dañuy am problème ak yoon, nga ne lii ku ko takk doo dugg kaso.
Déedéet, loolu bii moom gis nga ko noonu.
Waaw.
Ni nga ko kiyee noonu kenn ba lii moom bii rek bii kese kese boo ko defee ci sa caabi oto.
Waaw.
Sa caabi oto nga def ko foofu.
Waaw.
Sa oto bi du mun a du accidenté, surtout waxantuma ak yëpp nga takk ko yëpp.
Allahu akbar.
Loolu moom lu am la. Waaw. Waaw, mi itam ci garab bi lañ koy jëlee. Léegi bu ko defee loolu la.
Ndomba gi looy joxe weexal gi?
Ndomb bi maa ngi koy jokkee 200 000.
200 000.
200 000 laa koy jokkee.
Bu dee bii 200 000 lay jar.
200 000, waaw, 200 000.
Ku la soxla mu woo la ci numéro bii di 78 127 02 42. 78 nga koy woo, 127 02 42. Góor gi Thierno Kandé di doomu Guinée Bissau, di borom xam-xam, di ku Yàlla may. Sëriñ bi, ñu ñëwaat ci wàllum faj mi. Faj li la ci Yàlla may bëri na. Gis naa fi tamit ay xeetu reen yoo xamante ni ci faj lay dox.
Waaw. Reen bii. Waaw. Reen bii.
Waaw.
Métit biir la.
Métit biir.
Métit biir. Danga koy xooj.
Waaw.
Mais bu fekkee ni sa biir bi day mét, nga dem ci docteur bi mu ne ma pour affaire yi sa ñu gis na sa kii bi, sa feebar.
Waaw.
Bu fekkee sa biir bi mooy metti, defal bii nga xooj ko. Nga xooj ko nga naan.
Waaw.
Boo ko naanee, incha Allah, bu soobee Yàlla dara.
Allahu akbar.
Bu fekkee dañ lay nar a opérer sax, da koy rey.
La ilaha illallah.
Hernie bi dañ koy rey carrément. Da nga koy xooj rek, du baxal, du def dara. Loolu rek la. Bii kay moom lu xam naa ko parce que di nga ko gis nga lii noonu, gis nga mu ngi noonu, da nga koy raxas ba ñetti yoon. Après boo ko soog ko xooj nag nga naan. Boo ko naanee, bu soobee la incha Allah da ngay dañ sa biir, sa métti biir boobu moom da nga ko tegloo carrément. Day dañ carrément. Waaw, bii la. Waaw, bii moo koy faj.
Mais tey sëñ bi, dafa am sànq benn ñax mu ma gisoon lu mel ne genre ab takk, nga ne ma ci bayre lay dox. Bayre nag nekk na loo xam lu jar a sàkku la. Nga ne ma lii commerçant bu ko def da nga jaay, képp ku ko def bëgg alal di nga am alal. Xeetu bayre bi tey bëggoon naa nga ñëw ci andi ci leer. Waaw.
Bii mooy njaay ba, bii mooy garab njaay bayre.
Bayre njaay.
Bayre njaay.
Waaw.
Bii mooy loolu. Lii moom.
Waaw.
Ku ko am, boo ko sangoo, incha Allah de lu du lii fii yëpp de, da ngay def tuuti rek. Waaw. Bu ko defee boo ko sangoo, incha Allah soobee la da ngay jarle. Boo fekkee yaa ngi yor biti di ko sango, koo romb ci sa biti bi il faut mu dugg foofu. Mais boo fekkee dugg ja jëndul dara sax, day dugg foofu seet lan la mu nekk foofu. Lii moom pour gis nga lii mu ngi noonu. Yaa ngi koy gis noonu. Lii moom puy picc, su néegu picc mooy nekk nii. Taggu picc. Dégg nga? Xam nga picc moom boo ko fekkee def na nii, boo fekkee nen na foofu boo tëj. Léegi fi mu toll moom fu muy mun a jaaru rek, il faut mu dem wuti lu muy wuti indil doom yi. Léegi nag affaire njaay bi noonu lay demee nag. Foo mun a jaar rek da ngay ñëw foofu nga jëndi foofu ci kaw kooku noonu. Loolu mooy bayre njaay. Boo gisee bayre njaay ku ne mën a bayre njaay amul wala nag dugg na fi gën a da nga xamul dara. Boo fekkee xam nga doo wax loolu. Waaw, xam-xam bi yemul. Waaw. Loolu mooy lii. Mooy bayre njaay.
Thierno Kandé, nga ne ma am naa galañ boo xamante ni jigéen gu ko takk jëkkër daf lay yomb, jigéen gu ko takk góor bëgg la, jigéen gu ko takk góor ñi fekk la fi nga nekk daal lay sëy ak yow takk la.
Boo loolu moom am na. Boo fekkee ni pour affaire loolu, pour affaire jëkkër moo la jafe, boo ko takkee foo mun a jaaru incha Allah dina la fekke foofu mu ñaan la mu takk la. Waaw. Wax waaw, bu fekkee sa deful sa tur bi deful dara, yow nga takk rek. Boo fekkee ni kii la rek, boo fekkee ni takk nga rek, boo ko takkee ba pare rek, bu sa Allah soo foo mën a jaaru rek, ñoom dana la fekke foofu ñu takk, ñu ñaan la, ñu takk la. Waaw, loolu moom am na. Waaw, loolu moom am na. Lu am solo la. Loolu moom am na wérante de. Loolu moom boo ko takkee rek incha Allah da ngay am jëkkër.
Ba tey ci côté kattan, nga ne ma dama cee yoraat beneen garab boobu bokkut ak ñaari takk reen yi. Nga ne ma bii day faj kattan, waaye day faj hémorroïde, waaye day fajaale ndoxum siti, te day traité kattan bi ba mu dañ ci yow. Man nag xeetu garab gi maa ngi koy soog gis.
Voilà, mooy bi. Mooy bi. Bii itam kattan la. Gis nga boo ko defee ci ndox.
Waaw.
Ni mu yàggee noonu. Noonu lay duufee nag.
Day sekki.
Day sekki. Boo ko naanee bu soobee la incha Allah Da ngay saw loo nekk ci sa kii bi yëpp, da nga koy saw ba mu set wecc.
Waaw.
Mu des ndox kese kese.
Waaw.
Lii sax moom mun naa wax ni lii moo gën a fort li may yónnee noonu.
Maanaam lii ku ko jël da nga sëy ba doyal.
Da ngay sëy ba doyal. Lii bul def lii yëpp de, da ngay def tuuti rek. Juróom-ñaari reen ngay defal foofu.
Waaw.
Waaw, loolu moom, lii moom moo gën a fort bale.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax ma def ko nii di tuuti lii ba fekkee ñëw Tuuti rek, juróom juróom rek, juróom wala juróom juróom, juróom benn, juróom rek, loolu rek la.
Maanaam garab kattan bi tuuti nga ciy joxe.
Fu lu passé foofu de.
Numéro bii mooy numéro góor gi, 78 127 02 42, 78 127 02 42. Di leen fàttali ne képp ku ci woote rek di nga ko jot. Góor gi Aliou Kandé di borom xam-xam, di ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Sëriñ bi, lan moo mën a daan mbër? Mbër bu bëggee daan, yan xeetu gàllaaj moo tax mu mën a daan?
Mbër bu fekkee dafa bëgg a daan, pour yan gàllaaj lan koy war a defee pour mu daanu? Am na gàllaaj boo xam ne daal boo fekkee ni lee fi mu toll moom nga kii mbër bi ñëw ci yow pour nga bëgg koo defal. Am na loo xam ne boo ko defaree ba pare da ngay wuti ndox nga teg ko ci fuur ne mu bax, nga di ko yëngal.
Gàllaaj xeex nga may xeex.
Xeex.
Waaw.
Nga yëngal koo defal loolu, bu soobee la fu mu mënati jaar danay daaneel ku muy kii, ku muy bëreel.
Allahu akbar.
Boobu noonu la nga koy defee, da nga ko def nag. Ba def ko, nga def fourne bi ba mu yenj nag, nga def ko foofu. Bu ko defee rek, foo mun a dee, foo mun a jaar rek, day daan mbir mi muy xeexal.
La ilaha illallah.
Noonu la ñuy def boobu. Boo fekkee ni ko danoo xam, boo fekkee ni xamoon nañ, da ngay def loolu ba pare. Mais même football sax noonu la. Football kat, football moom, football ci boppam noonu la koy defee. Boo ko defee sa équipe boo xam ne dafa ñëw ci yow ba nga def ko, ñoom ñooy danañ nga ñu fal force. Def naa ko, defati naa ko. Def
Dégg naa ne góor gi am na 3 fan yoo xamante ni yaa ngi koy dugg xalwa. Nga ne ma kooku xas a duggal xalwa, donte président la doon xëccoo sax, day gagné.
Waaw.
Maam, loolu xalwa gu la goo xam xalwa ak 3 fan la.
Waaw, xalwa 3 fan am na, xalwa 4 fan am na, xam ne xalwa 7 fan am na. Ba fekkee ni pour affaire xaccoo, pour affaire président, boo ma la doolee 4 fan wala 7 fan ma dugal la ko xalwa, parce que liggéey bi yëpp foofu laa koy defee.
Ci xalwa bi.
Ci xalwa bi laa koy defee. Su ma génnee rek ma ne la sarkal nangam.
Waaw.
Boo ko sarkee bu soobee la, su ma la defalul dara rek, incha Allah dangay gañe.
Allahu akbar.
Waaw, kooku moom amul benn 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 werante. Waaw, loolu moom.
Li nga téye sa loxo nii lan la?
Lii moom li ma téye fii sama loxo, loolu mooy métti dënn.
Waaw, ba tey metti dënn.
Dënn.
Man ko am dënn buy metti.
Dënn bu metti mooy bii. Bii boo ko xoojee nii.
Waaw.
Xale bu fekkee ni xale la wala mag la, nga xooj ko nii comme ça nii, boo ko naanee rek sa dënn bi day bàyyi.
Maanaam ñiy faral di sëqat nag.
Waaw, di sa, waaw, loolu la, mooy loolu rek la. Di sakkat toujours. Fanaan di sakkat, ma ne ah tey de moom damay sakkat boo kii lii la. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, yëpp day faj.
Day faj.
Day faj métti kii dënn ak weet yi ne métti nii yëpp dañ ko faj. Waaw, lii.
Amoon nga ndomba goo xamante ni nga ne ma jéggi frontière laa ko tuddee. Boo ko takkee mën ngaa dem ba jéggi frontière te nit du la teg lu la metti, te nit du la dëpp, te kenn du la wàññi, te doo ngay mucc, te doo dugg kaso.
Waaw, jéggi frontière bi mooy bii, ñetti petaw la am.
Ñetti petaw.
Ñetti petaw. Lii ku bëgg a dem jéggi frontière comme ça, temps yi mi ni nekkee nii, boo ko awee, 7 gaw la koy def. 7 gaw. Dégg nga, boo ko defee loolu rek, incha Allah boo ko takkee, foo mun a bugg, foo mun a dem rek mun nga koo takk. Boo takkee rek da ngay jéggi. Kenn du la wax dara, yow yaa koy wax nit ki moom wala jaan wala leneen loo xam ne daal kii, yow yaa koy gis. Kooku loolu du la gis de, du la gis de. Waaw, mun nga jaar fii, kii toog fii, kii toog fii, nga jaar seen diggante bi nga dem. Kenn du la gis, yow rek yaa leen gis nga dem, kenn du la laaj dara dara, kenn du la laaj. Waaw.
Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk MPROD, di la fàttali ne actuellement yaa ngi Sénégal, xam naa namoon nga Sénégal.
Waaw, léegi fi mu toll maa ngi Sénégal. Waaw, bi ma ñëwee fii lundi laa ñëw fii Sénégal fii. Léegi nag dama moom fii rek, après mu ñëw fii ma nuyu nit ñi, léegi woon sama xam-xam bi nii la, xam-xam bi ñuul bi.
Mais bii yoon baa da nga xaw a yàgg Dakar tuuti.
Ah waaw, mun naa mu yàgg de. Ah, man mun maa yàgg de. Parce que foofu moom di def ma soxla. Waaw.
Waaye ku la soxla fan yii yaa ngi Dakar.
Waaw, ku ma soxla fan yi maa ngi Dakar fii. Waaw, noob ko bugg a noob pour di ay pour affaire wàllu doom wala.
Ju xeex, sëñ bi, xeex.
Xeex, waaw. Loolu xeex yëpp mu ngi fii. Ku ko soxla rek bu ñëwee rek incha Allah ñu jëfalante rek. Waaw, noonu la. Waaw.
Ayco Thierno Aliou Kandé di borom xam-xam, di ko Yàlla may, di jàmbaar, di ko xamante ni Guinée Bissau la dëkk, waaye mën nañ ne Sénégal gii lim fiy ñëw bëri na, ndax ñi ko fiy soxla dafa bëri, te borom xam-xam la, te borom baatin la, di jàmbaar, di ko xamante ni li ko Yàlla defal bëri na. Di nuyu nag de passage suñu xarit Assane Biteye, di ko ziar, di ñaan Yàlla defal ko jàmm ju bëree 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 bëri. Di wax ne góor gi daal jëmm la joo xamante ni ay borom yi baatin ñoo ko nangul xam-xamam. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.